Ni leen nag Di ko nampal, di ko nampal, tërëgul.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi Sant bu baax.
Yaay ji gaañu, lu ñuy def? Ñu ne ko dañuy wut
Bi Yàlla defee ñu fekke bés bi, Yàlla dimbali nu ba nu ñëw.
Yaay ji gaañu.
Yàlla dimbali nu ba nu ñëw fii ci sunu xarit, Sunu soppe, Sunu reyukaay, sëñ Cheikh Aliou, Ñëw ziyaar si ko.
Kenn du ko nampalaat. Bu am sëriñ. Sëriñ bi boo paree ci moom. Génn àdduna. Na maintenir, na téye.
Li ma waxoon rek laay wax, mooy bés bii
Ba keroog muy faatu.
War nañ ko sant sëñ Modou Moustapha.
Xanaa nag loolu lu tax amal sëriñ bi di baax.
Moom mi defal sëñ bi li mu bëggoon, moo doon ñëw ñibbi si Touba, ñëw dëkk si Touba te dootu fi jug.
Ba jébaloo ba ni seen Ba léegi dañoo soxla jiit.
Gannaaw 33 at yi nga xam ne teqale nañ ka ak dëkk bi,
Duñ gaaw a fer ndax ginnaaw
sëriñ bi ñibbi si Touba, sëñ Modou Moustapha def ko mu doon màggal, ñëpp di ko yëkkati, te bés bu mag la, ndax sëñ bi si boppam moo wax ni benn bés gënul rëy bés bi nga xam ni si laay dajeeg sama boroom.
Nga war koo
Ñibbi si Tubaam gi mooy daje gi mu dajeeg boroomam.
Léegi nag sëriñ
Nu sant sëñ Modou Moustapha li mu samp yoon wi ba yoon wi agsi fi mu agsi.
Amoo ko ci moom.
Kon wax dëgg Yàlla, sëñ Modou Moustapha kenn amul fayam.
Kon imaam.
Moom it aussi ñu dellu ko sant si raay bi nga xam ni jëlee na ko Njaareem indi ko fii, rawatina nag
Waaw, kon bu waxtu jotee rek.
Si ni mu fexe ba dëkk bi samp dëgg-dëgg, ndax Touba kat ni mu mel, sëñ Modou Moustapha moo ko melal ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak njabootam gi ko wër. Moo lotissé Touba, moo melal Touba ni mu mel, mu song jumaa ji, def fondement bi, yëkkati ba sa kaw. Cheikh Mamadou Fadl ñëw àggale. Sëñ Touba ñaari doomam yooyu nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon
Defoo la war.
Dem ñu exilé ko, Ñooñu ñoo ko jox ndam li nga xam ne tey addina bi yëpp nangul nan ka.
Ahmadou Bamba nag gis nga ni waajal bu waajal. Ñi ëpp ci njaboot gi.
Ñoom ñoo liggéey ba Touba mel nii. Sëñ Modou Moustapha tàmbali liggéey ba, Cheikh Mamadou Fadal àggale ka Ba le 7 juin 1963 ñu inauguré jumaa ji.
Jàngal ñoom di defar leen. Loolu li ko waral mooy.
Kon nag wax dëgg Yàlla, bés bii bésu xéewal la, bésu yiw la.
Ñu bari defe nañ
Sëñ Modou Moustapha ni képp ku fi fanaan suñu borom
Gànnaar li
dana la faral say bàkkaar, fàggul la ay xéewal yu kawe. Yàlla noonu sunu borom defal lool, ndax loolu lu nu gëm la, lu nu wóolu la.
Moo xam ne
Ñun nag sant nañu sunu borom bi nu booleeg sunu yaakaar Cheikh Mat Bamba. Amuñu fayu
Baat bu njëkk bi ba ca
Cheikh Mat Bamba sunu yaakaar, ndax moo nu melal népp nu nu mel. Sëñ Cheikh, ñu ngi am mbégte ñëw fekk la fii. Yow, Yàlla dafa la def nga doon nit ku dëggu, Yàlla dafa la def nga doon nit koo xam ni royukaay nga, Yàlla dafa def nga doon véritable combattant du mouridisme.
Noonu la def ak ñoom fële.
Yow da ngay laxasu du xeexal yoon wi.
Tax na ba.
Te nekk nag Mel na rek na sa turandoo meloon rek.
Indee. Li mu wax nii.
Gën la tudde sëñ Cheikh Gaynde Fatma, da nga ko jël jikko yu rafet, Boole si nag jikko yi nga xam ni sëñ Aliou jàmbaar jàmbaaru sëñ Modou Moustapha googu sa waajur,
Touba nga xëy doog. Fokk di nga fa gis ñuy jaay.
Jikko yi nga xam ni moom it ñëpp reconnaître nañ ko. Kon ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér.
Kon ñàkk a indi.
Te li nga bëgg te mu ñor la mooy ngërëmal sëñ Aliou Mbacke, sa ngërëmal turandoo, ngërëmal sëñ Modou Moustapha.
Gis danger bi ak.
Yàlla na ko sunu borom defal. Ba pare nag ñu ngi lay tàllal sunu loxo nga ñaanal ñu.
Nit ñi duñ fa jóg.
Ñun de benn bëgg-bëgg la ñu am, Te bëgg boobu yëpp, bëgg-bëgg boobu yëpp mooy sunu àddina, mooy Yàlla may nu wér, Yàlla may nu kàttan, Yàlla may nu mën-mën goo xam ni fu nu toll danoo liggéeyal sëñ Tuubaa ba ngërëmal sëñ Tuubaa dolleek suñu fu nu toll.
Yoonu marché.
Ngërëmal sëñ Tuubaa moom duñ ko doyle.
Ginnaaw bu sama ma def ci sama réew mi.
Te sëñ Muntaxa kat War nañ ni kenn du war doyle ngërëmal sëñ Tuubaa.
Kon li mën a jàng ci
Ndax kat moom suy daw di wuti ngërëmal sëñ Tuubaa ba fii nu toll, ñëpp a xam ni am nañ si lu bëri mi ngi baawaan si moom, waaye du ko doyle. Te jàngal nañu nag loo xam ni benn taalibe warul toog bés suba ba ngoon te waxuloo ko, mooy wax alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Khadim, alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Khadim, alhamdulillahi rabbil alamin, jërëjëfati Cheikhuna Ahmadul Khadim. Jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf.